Gis nga bi ñuy wax ni président mu ngi woon Daaru Muxti di jaale démb, parce que dem na Daaru Muxti jaale njabootub sëñ Abbas, ñu koy ñuy ziare njabootam yëpp ak sëñ Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xam ne moom mooy xalif Daaru Muxti. Mais tey bu ñu ñëwee, ndox mi fees foofu ci cité Sonatel. Cité Sonatel la ñu gis, waaye yem am na yeneen i dëkkuwaay ci biir Daaru Muxti yoo xam ne tamit ndox mi sonal na askan wi. Mais ça veut dire que non seulement gisuñu plan Orsec, te pourtant organisation des secours yi, Dakar lañ ci wax, yenn si ay gox yu ci mel ni Touba ak yooyu, mais Tivaouane également am nañ jafe-jafe, ndox maa ngi fees dell ci yenn bërëb ci biir Tivaouane. Ça veut dire que aujourd'hui bu ñu tëralee benn plan bu ñu woowee plan Orsec, ministre de l'Intérieur dem def nemmeeku ci yenn ci ay gox ci biir Dakar, bu mu ko yemalee biir Dakar, parce que yeneen i gox yi nekk ci biir Sénégal, ci Sénégal lañu bokk. Muy Daaru Muxti, muy Tivaouane, muy Touba, nga xamante tamit également Touba Mbacké am nañu jafe-jafe ci wàllug assainissement. Ba pare ni ñu fexe ba ministre yi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu woowu, ñu gis leen, ñu mën a indi ay solution, mais rapide, mais surtout solution durable ci jafe-jafe yi inondation. Donte nag bon, njort rek lañ ci am, waaye li ñu gisugum moom dalul xel.
El Hadj, jafe-jafe yi mu mel ni kon yemul rek ci Ndakaaru war wàllum inondation, yeneen localité sax mën nañu wax ne ñooñu ñoo gën a metti leen, ndax seen loxo du jot seen ginnaaw. Te plan Orsec bi ñu wax ni ba fii gisaguñu solution, gisaguñu lu nga xam ne def na ko fi.
Non, plan Orsec xëy na bi ñu ko déclenché yàggul. Mais yi ko jiitu woon nañu gisul résultat bu am solo, moo tax bii dañ ci amul yaakaar. Xam nga doom ji juddu te amuñu ci yaakaar, daanaka da dul dal xel. Te boo dégloo techniciens yi, ñi nga xam ni comme Anne nga xam ne urbaniste la, xam-xamam daf ci màcc jëm lool. Boo leen dégloo, bu ñu la joxee détail yu plan Orsec ni ñu ko war a gérer ak bii nekk Sénégal, yow mënoo ci am yaakaar. Donc bëgg dem ba léegi ñu ngi ci ay liggéey, mais gisaguñu lu remarquable loo xam ne tey taskatu xibaar mun na faa wàcc collecté fa ay information yu wane ni xelu nit ñi dëkk foofu ñu ngi dal. Heureusement ñu ngi maa ngi jot xibaar ci ni ñi ñu jàppoon te ñu doon def manifestation te ñu naan ñu doon wax ay waxu.
Waaw, démb.
Yooyu bàyyi nañu leen. C'est une bonne nouvelle. Parce que mënoo fekk aw askan wu amul fu ñu dugg, amuñu fu ñu fanaan, amuñu fu ñu togge, nga naan da nga leen di teg loxo.
Ci kaso bi.
Am ñu naan la yi fa leen naan est-ce que loi bu bees bi du leen dal. Xam nga loolu mooy waxu caaxaan. C'est-à-dire que ni ñu bëgg a politiser lépp loo xam ni am na ci diiwaan ci ay xuusmaa ñàpp yoo xam ni soi-disant dañu féete ak pouvoir bi rek, bëgg a taxer lu leen neex, bëgg a juger ay nit lu leen neex. Moom xelam nekkul ci ñi doon def manifestation ban souffrance la ñu doon dund. Ñooñu tey maam bu ñu génnee amuñu fu ñu jëm Birahim, ñooñu amuñu fu ñu toggee, ñooñu mënuñoo liggéey. Ci ñoom am na ci ñu seen i papa dafa màgget, bu ñu leen évacuer fu ñu leen di yóbbu? Ci ñoom am nañu seen i yaay am AVC, bu ñu leen évacuer fu ñu leen yóbbu? Souffrance boobu, gis nga nit ki faut que tu te mets à la place de la personne pour mën a xam ban souffrance lay dund, ban coono lay jànkuwanteel. Nit mënut a nekk ci ndox lu ëpp une semaine et nga koy xool ba noppi sa xol di dund dund nu nit normal, parce que xam nga ni kooku dee na. Koo xam ne fu mu teg tànkam ndox lay doon pendant une semaine te mënoo indi solution ba léegi, dafay wane incapable, ñàkk a mën ak tële ak laati gaaf.
Bu ñu nemmeeku
ay kilifa yi di dundee ak ñun.
Lu am solo ñu wutali ca askan way yeewo wala si gox yi nga xam ne rek moo di jam bugum séeréer pa jaara, foofee ay gox la yu féete si Tivaouane Peulh. Askan wa dañuy laaj ndax maire ba xam na leen gox yooyee sa moom la bokk am déet, ndax gisuñu ko benn yoon te seen i jafe-jafe mu ngay gën di màgg. Amuñu ndox bu sell, courant ba waxi noppi, yoon wu jagit dañu koy dégg rek, poste de santé it si jafe-jafe yi la bokk. Askan wa nag gannaaw ba ñu jàmbatee ba soo nekkin fulaaw leen, jot nañu wàcc si mbedd mi, rawatina jigéen ña. Kenn si ñoom yëkkati na si ay kàddu, ñu teewlu ko.